Tout d'abord, maa ngi nuyu ñëpp ci commune bi, Dieuppeul Derklé, Castor, Liberté 5 bien sûr et Liberté 3, di leen souhaiter bonne fête. Lu ñu def ni tey, dañoo yokk sax parce que pour ñun suñu devoir la, tant que ñoo fi nekkal président de la République te mënul jot ñëpp, ñu jàppale nit ñi. Korité passé, ñu ngi nekkoon ci 20 tonnes de soble ak pomme de terre. Tabaski bi dem nañ ba 40 tonnes, 20 tonnes soble, 20 tonnes pomme de terre. Suñu sago, waaw, ak ay xar, dinaa ñëwaat ci xar yi. Suñu sago mooy quand même famille bu nekk ci commune bi jot ci soble ak pomme de terre, ndax 40 tonnes boo ko diviser par 10 kilos par famille, di nga am 4000 familles, 4000 familles ci commune bi. Loolu mooy suñu objectif. Am nañu ay liste yi ñu indi, loolu remplir sax genn wàll gi. Donc suñu siège dafa ubbeeku tey ak suba. Képp ku jotul te mu bokk ci commune bi, su ñëwee foofu di nga am. Donc c'est sans intérêt ou sans demande d'affiliation de parti. Li ma leen di wax rek mooy fi ñu nekkoon ci début mbas mi, nañ fa delluwaat ci ji, nañ delluwaat ci jikko yooyu, muy takk masque, am ay gel tout le temps, di raxasal say loxo, di moytu dem ci mboolo daal. Il faut respecter ces gestes là parce que mbas mi lu am la te mi ngi fi. Man mii sax di wax ak yow, week-end passé laa génni ci faju ci mbas mi. Mbas bi moo ma jàppoon. Maa ngi sant Yàlla nag, ça fait une semaine que déclare nañ ma que je suis guéri. Mais il faut que ma wax waa Dieuppeul Derklé, mbas bi mi ngi fi, ñëwaat na, te deuxième vague bi moo ëpp doole. Xaw ma rek démb, xaw ma barki démb, 700 et quelques cas. Donc il faut que ñun ñi moytu dajale ci mboolo. Ñun nag dinañ jéem a def suñu distribution dans la sobriété. Gis nga sax ba woowuñu ñu bëri fii pour rek comité d'organisation bi dem joxe, ak tamit population bi. Képp ku jotul sa wàll, mu bokk ci benn quartier, jotoo foofu sa wàll, ñëwal suñu siège, dinañ la may. Suñu sag mooy kër bu nekk ci commune bi bu soxlee soble wala pomme de terre, mu jot ko. Xar yi nag, jënd nañu xar, am na ñuñ ci may. C'est vrai que xar moo gën a jafe nga jox ko ñëpp. Suñu doole daal def nañ ko ci soble ak pomme de terre bi. Kër bu nekk mun na ci am ci commune bi. Waaw, xar yi jënd nañu jox ko responsable yi ak yenn kilifa diine ak yeneen. Quand même loolu la ñu defee. Guñu foofu parce que su doon loolu rek, ñun bi ñu commencé jàppale nit ñi depuis 2018 sax, même ci mbas mi yëpp jàppale nañ fii nit ñi, ñëpp ko seede, muy suukar, soble, pomme de terre ak ceeb ak ay di matériel sanitaire, lépp ci école yi yëpp. Mais affaire candidat, c'est une question la boo xamee ci biir parti lañ koy waxtaanee, te waxtaan boobu jotagul, donc duñ ci mun a sori.